Donc Ousmane Sonko, lépp li ngay nas pour suñu coalition, sache que je suis au courant. Yow Ousmane Sonko, heure boo réunion wee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. Je suis plus informé que toi et yow xam nga ne bu ma lee ne je suis plus informé que toi, xam nga ci dara. Ci beneen fànn, arrête d'envoyer des gens pour ñuy ñëw di waxtaan ak man pour naan ma wuy dëggal bal bi, dañu bëgg nga gisante ak moom. Man Ousmane Sonko, man Bougane, soxlawuma la gis, je ne veux pas te voir.
Man fan laa jëm kii waay? Xam nga la damay suul sama bopp léegi, noppalu benn yoon. May gas parce que damay suul sama bopp. Billahi damay suul sama bopp léegi. Moom bu ñëwee gisatuma fekk ma ne mekk suuf di dee moom ba man kii damay suul sama fii bopp xaj na fi, fii moom bopp xaj na fi moom.
Salaamaaleykum sama gars yi. Ay ye ya, oh my God, oh my God, c'est sa waay. Xam ngeen kii, dama bàyyi wax si moom, dama bàyyi wax si moom, yéen ñëpp xam ngeen loolu. Mais vraiment bëgguma woon ñu jàpp ko ci période bi parce que waa ji tekkatu xel la. Waa ji xam na ne bu demee élection dañ koy humilier. Instant yi nu mu lijjantee ba gars yi teg ko loxo lay wër. Waxoon naa leen ko fi mu toll nii, loolu la bëggoon te daamal ne mu ngi ci yoonu am ko nag. Wax dëgg Yàlla nag dëgg la nag, réew na, dafa réew parce que mag mu réew la. Waa ji fan yi dafa rakkaaju, lu ko neex lay wax. Xam naa nag dafa jàppoon ne gars yi daal suñ ma jàppee xam nañ li ma bëgg, xam naa ne duñ ma jàpp. Mais nag sa waay réewande gi mun tawee moom, wax dëgg Yàlla bëgg nañ nag ñu bàyyi la ba élection yi jàpp. Man loolu laa bëggoon, mooy ñu bàyyi la ba élection yi jàll. Maanaam yow il faut que nga dem élection, nga natt sa bopp, sénégalais yi wan la fi ñu toll ci yow. Man loolu laa doon ñaan Yàlla, maanaam nga xam fan nga toll. Léegi nag boo jugee ci loolu, aba di nga lem say bagage ba mu ron nga mën a toog. Waaw, mais fi mu toll nii buñ la jàppee da ngay gën a am loo wax, da ngay victimiser wu, da nga naan dañ maa ragal. Yaa ngi commencé di jéem a ragal Barthélémy Dias ginnaawam, naan yaakaar naan moom tamit gaa yaa ngi man nag lu ma gën a ay yaa maanaam Ousmane Sonko moom mooy réunion pour faagaagal waa ji c'est ba noppi di yónni ay nit pour ñu naan ko dëggal bal bi. Non, Ousmane Sonko yebewuñu noonu waaye ah c'est réew mi neex na de fan yi, maanaam affaire yi dafa jax fu mu toll nii affaire yi. Xam ngeen ne ginnaaw loolu tamit fenkat bu mag bi nga xam ne moom mooy fenkat international, moom it wax na ba dugal boppam ndeysaan moom tamit.
Ko jàppee, qu'est-ce qui se passe avec ce garçon?
Man de sama interprétation sans xam lu bari, li ma xam tuuti ci dossier bi mooy arme bi ñuy wax, moom dafa demoon pour jëndi arme. Bi dee bu jëndi arme, mu joxe xaalisam, ñu toog ba ci yàgg livré wuñ ko. Te ki koy jaay arme, ki ko doon jaay arme boobu, mbokk la ci benn autorité bu bokk ci ñi bokk ci nguur gi fi mu toll nii. Kooku moo ko doon jaay arme, mu jox ko alalam. Arme bi xaw a tardé, ñu jël benn arme jox ko ne ko téyel bii en attendant ñu lay livrer arme bi. Man li ma gëstu ci dossier bi, man loolu laa ci xam.
Loolu nga ci
Li ma gëstu ci dossier bi aussi mooy guddi lañ dem fekk ko këram, jël ko ci condition yoo xam ne nii kenn mënu ko truc. Xaw ma li ñu ma def daal mooy dem nañ sax ba mënate ko ci kanamu doomam, jabaram mi ngi ëmb. Je sais pas, man ma gëm ni loolu mën na nekk parce que loolu dafa grave quoi.
Lii nag la Mara Niass doon wax naan maanaam gars yi dañuy wax ba dugal seen bopp daal. Vraiment, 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 yow dossier boo xam ne mu ngi ci loxo yoon, nga ne yow am nga loo ci xam lu bari, maanaam xam nga ci lu dëgër loo téye ni xam nga ni kii arme ba bañ fa fekk kii moo ko jaay ak dañ ko jox bii ne ko te yow li nga wax ci dossier bi faaw ñu wala nga leer li mënul woon ñàkk. Wax dëgg Yàlla, man nag yéen man ni ngeen di saraxee seen bopp nii dafa ëpp. Xam nga jamonoy Macky Sall xamoon nañ ne boo waxee lii mu tëj la, boo waxee Macky Sall, boo reetaanee, boo bindee emoji mu tëj la, Boo duggee page Facebook nga commentaire ñu tëj la, et cetera et cetera. Mais gars yi doon ñu ko woon bëgg a sarax seen bopp, maanaam dañ ko daan topp ba mu sës, nga xam ne ku muy jàpp Sénégalais yëpp dañuy xam ne kii liñ ko jàppee jarul jàpp. Mais yéen da ngeen di ñëw saraxe seen bopp ci seen rataxle, ci seen làmmiñ bu rëy, ci seen mën a fen, ci ngeen di fenee fen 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 ba buñ leen woowee laaj leen li ngeen fen, ana preuve yi, doo leen indi preuve. Xoolal soi-disant chroniqueur, man xawma kii kañ la fi nekk chroniqueur moom tamit.
Waaye lii nag boo dajeeg booy boo xam si macha Allah am mën na boppam, am mën boppam gauche ak droite, ñeme boppam, ñeme liggéey bilaay da ngay dégg. Man loolu ma neex ci xale yi Ndakaaru.
Man kii kañ ngeen ko def chroniqueur ba même site internet yi bu ñuy waxee wala ñuy bind ci waa ji dañ naan chroniqueur, le chroniqueur à la Sen TV. Mais kii kenn fan la nekkee chroniqueur? Kii benn animateur la woon bu animé bi dem ba doxatul, mu mer ngemb ñëw sa waay. Xam nga dof la, ay dof lay wër. Xam nga boo demee ba jël ay Abdou Nguer, ay boy boobu noonu ndooy boy bu ndooy boobu, ah teg leen ci say plateau ñuy chronique. Xam nga ne ko chronique, milieu chronique bi tamit yéen tamit da ngeen war a jóg. Ñu ci mel ne Mame Birame Wathie, ah yéen da ngeen war a jóg seen milieu bi, ngeen toogaat xoolaat ko, parce que tamit am na ñu ci rax ñoo xam ne amuñu benn compétence pour nekk ko, li ñuy wax gëstuwuñ ko. Xam nga kay benn Cheikh Bara Ndiaye nekkul dafa toog ci ay baawu nasaraan di jàng, waaye li muy wax da koy teg fu leer, maanaam da koy gëstu. Man saa yi mu ko digloo mu xamam lu ma xamul woon, man ak samay moroom. Mais ay kadeer, ay dof yooyu noonu, ñooñu lu ñuy def lu dul mer ngemb ñëw toog di wax. Animateur nga woon, yow fii nga toog di mbalax, ah affaire yi dem doxatul, nga bëgg ñëw nga ne ni yow daal léegi chroniqueur nga, ba gars yi bëgg la jox benn crédibilité di bind chroniqueur. Bàyyi leen di bind chroniqueur, ba leen wax si moom nee leen animateur wala ancien animateur buñ moom la moo wax waxi dof bañ jàpp ko. Mais chroniqueur ma xal la, yéen da ngeen bëgg a jàppee réew mi nii lay demee. Mais gars yi, bu loolu weesoo, dafa am lu am solo loo xam ne mënuma jeexal vidéo bi te wonuma leen ko, parce que le président Ousmane Sonko, Jean-Luc Mélenchon bi mu fi ñëwee, am na ay diabolisation yu bari yu amoon ci mbiram. Waxu góor jigéen jub na fi, jaxase yi kat yi, fenkat yi, seytaane yi profité ci mbir mi naan ñii dañoo bëgg a dooleel góor jigéen. Léegi nag gars yi, seetaan leen vidéo bi.
J'ai eu, Monsieur le Président, cette semaine une réunion avec un chef d'État africain, avec lequel je voulais travailler. Et je lui ai parlé de ces trois conditions, de cette volonté de vouloir respecter. Et ce chef d'État m'a répondu, concernant les minorités sexuelles, que si sa population trouvait que l'homosexualité était un crime, il allait le criminaliser. Monsieur le Président, être chef d'État, ce n'est pas faire toujours ce que la majorité veut, mais c'est aussi défendre les minorités dans un pays.
Sama gars yi, ki nga xam ne mooy vice président bu Luxembourg, ba président Bassirou Diomaye Faye demee fële ca États-Unis, dafa dajeeg moom di waxtaan ak moom ngir liggéey ak moom entre réew ak réew ci proposition ya nga xam ne ca la ko doon defal, mu dugal ci ay affaire góor jigéen. Waaye dama leen di won ngeen déglu suñu jàmbar ji lam ko tontu, déglu leen ko.
Aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques ou ses valeurs comme normes universelles. Le respect des différences est le fondement de la stabilité et de la paix dans le monde.
Léegi nag lu tee ba ngeen wëree di wax ne Jean-Luc Mélenchon dafa ñëw pour imposer ñu góor jigéen te ñun pare nañ pour tolérer ko, wax lu nekk lu nekk lu nekk lu nekk lu nekk, lan moo tax lii fësaloo leen ko? Maanaam jëf ji nga xam ne moom la secrétaire général bii leen def jëmale ko ci suñu réew mi ak fulla ak fayda ak mat gu toll ne président Bassirou Diomaye Faye jàkkaarloog moom ne ko sama waa réew majorité bi bu ñu bëggee ma criminaliser ko dama koy def. Kon nag léegi loolu da ngeen ko war a fësal, maanaam da ngeen war a wax àdduna bi yépp ne leen président Bassirou Diomaye Faye nee na majorité wu Sénégalais yi liñ bëgg ci mbirum góor jigéen yi loolu la ciy def, te liñ bëgg mooy ñu criminaliser ko, te incha allahu rabbi dañ koy criminaliser. Voilà, lii rek raison la nag pour ngeen jox ñu assemblée bi nag. Xanaa léegi ah ñi doon wër di fen, di jaxase, di kàcc, Di meew, di def lu nekk, parce que man ñooñu façon moo bu ma bëgg a utiliser pour jëmale ko si ñoom dama koy xeeb. Mais dama leen bëgg a xamal ne la pour yéen ñi nga xam ne dañu bëggoon yàq seen xel naan leen ñii dañoo bëgg a tolérer góor jigéen, président Bassirou Diomaye Faye nee na askan bi li ñu déggoo te ña ëpp ci ñoom déggoo ko loolu lay def, te ñu ëpp ci ñun nee nañu mbirum góor jigéen dañ ko war a doon lu ñuy criminaliser, façon criminaliser boo xam ne ku waxati lu ci jëm di nga waaj. Criminaliser nag dafa am ay sart, maanaam loi dafa am nuñ koy tëggee. Ñi nga xam ne ci wàllu woowu mooy seen xam-xam dinañ ci liggéey buñ ci eggee, mais dinañ fexe ba nga xam ne duñu gaañ kenn, duñ lor kenn. Lor gi mooy am na koo xam ne Yàlla am na nu mu ko bindee, doo da nga koy préparer ci loi bi, nga xam ne du da ngay romb nit rek muy dox di wiccaxu nga jàpp dóor. Te it booy jiiñ nit góor jigéen faaw nga indi ay preuve wala ñu jàpp ko ci lu leer wala moom mu avoué. Yooyu dafa doon ay ponk yoo xam ne daa mat a tënk ci ab loi, waaye nag du nit kuy laccax laccaxi rek ñu jàpp dóor. Sol yëre góor guy sol yëre jigéen tamit nañ ko dëxëñ ci biir loi bi, parce que bokku ci. Jigéen day sol yëre jigéen, góor sol yëre góor. Ku fi sol yëre góor jigéen wala nga sol yëre jigéen di laccax laccaxi ci mbedd yi, lu la askan bi def yaa tooñ sa bopp. Voilà, loolu moom na leer. Voilà, te nag ngeen di partager genre vidéo yi, parce que nag ñoom ñoo doon wër di fen te nangu ñoo jàllale lii. Kon ñun nañ ko jàllale te nañ ko fësal, nañ ko partager, nañ ko envoyé ñooñu ñu xam ne président Bassirou Diomaye Faye lii la tontu fële ca États-Unis. Te ba mu koy tontu ñooñu ngeen doon ñax ay Poutine, ay xawma kan, ay Macron, affaire yooyu, ñoom nga woon toog foofu. Sa waay wax fa lii mu fa wax, jàllale leen vidéo bi, partager leen ko, partager leen vidéo yi.
God have mercy upon us.
Ñafal ñafal.
Ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñafal ñafal koy defaat ñafal ñafal.
Que mes amis ont été choqués.
Messaggio.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.